Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi maa safihi musibil hitaabi. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo ànd ak ñun ci page Lasrar Officiel, di ànd ak ñun ci ànd nu rafet. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñi nga xamante ni abonné gun nanu abonné, ndax fii vidéo yu am solo rek lañ fiy dugal, incha Allahu taala. Waaw, abonné nag, ñi ko xamul, nii rek lañ koy defee, maanaam fu xonk foofu ngay bës, bës cloche notification bi foofu mu la laalal. Bu ko defee nga bës like, mooy baaraam boobu noonu. Tey nag leen leen andil mooy wàllu muslaay, loo xamante ni boo ko defee kenn du man ci yow dara dara, ak képp ku lay jiimal ak lu man doon, incha Allahu taala. Mooy lii ngay jàkkaar loolu nii, moom ngay bind: Haza yawmu laa yantixuuna wala yuzanu lahum fa yactasiruun. Nga teg ci fa waqaxal xaqu wa batala maa kaanu yacmaluun wa waqaxal xawlu alayhim bima zalamu fahum laa yantixuun. Nga teg ci ximim xaasin xaaf ak xamayta bi ak kayf xaayaa insaat ak kayfiyat aqadat anka yaa xaamilu kitaabati hasa sunnatul xalqi wal basari min kulli unsa wa zakar bil alfil alfi la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Comme ni nga ko gisee nii rek, noonu nga koy binde. Waaw, ni ma ko waxee noonu, noonu nga koy binde. Boo noppee nga def këb téere takk ko. Kooku boo ko defee téere takk ko, amul kenn ku mën ci yow dara, kenn du mën ci yow dara, muy liggéey du liggéey du la neen. Waaw, lu baax a baax la sax, ku ko def moom, incha Allah Yàlla mën na la cee defal tawféex. Bu ko defee képp koo xam ne da nga bëgg a seetlu say mbir wala listixaarul, yooyu yëpp dañ koy def, te it teg ko ci sunna si yonante bi ak ci alxuraan. Képp koo xamante ni tamit bëgg nga ci ay leerlu, incha Allahu taala, boo wootee ci numéro boobu rek, lépp loo ci bëgg a leerlu mën nañ koo leerlu. Bu ko defee ngeen wéy di abonné ak di partager vidéo yi ak di like. Bu ko defee loolu dana ci am solo. Like bi rek dafa am solo, maanaam mooy tax vidéo bi di gën di jàll, nit ñi di ko gën di kii. Waaw, ndaxte vidéo bi mën naa bari vie, waaye bu fekkee like yi bariwul rek, mën na bañ a jàll comme ni mu war a jàllee. Jërë ngeen.